بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi xaayili fi kitaabihi al aziz: fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Wa qaala subhanahu wa taala: fa zakir bil qur'ani man yaxaafu waid. Wa usalli wa usallimu ala abdillahi wa rasulihi allazi ma taraka baaban ya'lamu fihi xayran ila dallana alayhi wala tariqan yuaddi ila charri ila xasanana minhu. Mbokk jullit yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi mu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, yéen ñi nga xam ne yéen a tàmb di seetaan télévision bi di Mafatihul Bichri. Dellu si waat nañ ci émission bi nga xam ne moom la ñu tuddee Kàddu Daara yi. Mu mel ni ki ñu ngi leen di ñaanal bu baax, yéen ñi nga xam ne saa su nekk bu ñu defee émission, yéen a ngi ciy def seen loxo ci li nga xam ne moom moo jëm ci daara ji. Ku mel ni ki yéen Njaay, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Jot nañ sa message. Ñi nga xam ne itam dañuy envoyé message ci jamilatujaxate@hotmail.fr, ñi ngi jot seen message, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne def nañ ko ci mu jëm ci daara yi, ñi ngi ñaan Yàlla sotti leen mu nekk ay xéewal barke yoo xam ne dafa dellu si waat ci yéen. Mu mel ni ki tey nag émission bi nga xam ne moom moo di Kàddu Daara yi dafa ñëw fii nga xam ne moom moo di Kër Lëy. Fii la émission Kàddu Daara yi ñëw, mu nekk région de Diourbel, département Bambey, communauté rurale Kër Samba Kane, ñu naan ko Kër Lëy. Ki ñu fi fekk si itam moom moo di daara ji nga xam ne moom mooy daara Serigne Cheikh Mbacke Ibnu Serigne Mahmoudan Marema Dam. Ki ñu fi fekk itam mu di Serigne Moustapha Mbacke, moom moo nekk fii nga xam ne moom moo di daara ji. Moom la ñu toog ak nii, gis ngeen xale yaa ngi nii nekk suñ ginnaaw, macha Allah, di jàng alquran ci jàngin mu am solo. Waaye gis ngeen loo xam ne dañ koy gëj a gis sax ci, mën nañ ne ci dëkk bi wala ci réew mi, mu di jàng ji nga xam ne moom lañu jàng guddi, ñu di ko jàngee li nga xam ne moom moo di ab taal ab sebbu di ci niitlu. Loolu itam mu nekk loo xam ne lu am solo la ngir maanaam nit ñi nga xam ne dañuy jëriñoo li nga xam ne moom moo di alquran karim. Gis ñi nga xam ne dañuy jàng alquran, li leen alquran jaral ba tax amuñu làmp, amuñu leer lu ñu leerloo, mais ñu ngi taal ay matt ngir mën cee gis li nga xam ne moom moo di téere yi ba mën cee jàng alquranu karim. Kon loola itam lu rëy la. Kon ñi ngi toog ak sëñ Moustapha Mbacke. Xam naa dañ koy jox mu nuyoo ak mbokk yi, suñu paree itam ñu dugg ci li nga xam ne moom moo di njëriñul alquran, laaj ko itam ay question yoo xam ne dafa jëm ci wàllu daara ji. Suñu noppee itam daal di dem ci li nga xam ne moom moo di xale yi ñu jàng alquranu karim. Kon sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, waa télévision Mafatihul Bichri.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul xuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, saffi amaani wasid baraayi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi nga xamee ni ñoo ñuy seetaan fii tey ci seen émission bi di Kàddu Daara yi, ci seen télévision bi di Mafatihul Bichri, ñu ngi leen di nuyu lu baree bari te di leen siyaare lu bari, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di leen jaajëfalit yéen waa télévision bi nga xam ni déplacé wu ngeen ñëw ba fii ci Touba Kër Lay, ci commune rurale Kër Samba Kane, fekk si fi daara Serigne Cheikh Mbacke Ibnu Serigne Mahmoudan Marema Dam. Ñi ngi am mbégte lool di leen dalal fii ci daara ji, di am sedd xol lool it ci fekk ngeen ñu fekk ñu ci digg liggéey bi. Ñu ngi ciy sant bu baax te di leen ñaanal sama borom taxawu leen te yëkkati leen ba yéene ju ngeen am ci daara ak alquranul karim ak lépp luy liggéeyal Serigne Touba, sama borom mottali leen ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen télévision Mafatihul Bichri, ñu ngi fii ci Kër Lay, Ci daara ji nga xam ne moom mooy daara Serigne Cheikh Mbacke Ibnu Serigne Mahmoudan Marema Dam. Ki doon nuyoo ak mbokk yi moom moo di Serigne Moustapha Mbacke. Kon Serigne Moustapha, ginnaaw bi ñu la nuyoo nuyu bu tedd boobu noonu, nga nuyoo itam ak mbokk yi, ñu ngi lay sant yow tamit bu baax a baax, di la ziyaara. Waa télévision Mafatihul Bichri yëpp ñu ngi lay ziyaara. Waaye itam dañuy daal dugg ci li nga xam ne moom moo di waxtaan bi. Suñu première question moom moo di ana kan mooy ki nga xam ne moom moo samp daara ji fii nga xam ne daara ji nga xam ne moom mooy daara Serigne Cheikh Mbacke Ibnu Serigne Mahmoudan Marema Daan, ak lan moo tax daara ji ngeen indi ko ba fii nga xam ne moom moo di Kër Lay, ngeen def fi daara ji, ak itam maanaam ci maanaam ka ban at mooy at mi nga xam ne ci ngeen fi samp daara ji?
Waaw, jërëjëf soxna Jamilatu, jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan, jërëjëfati. Waaw, laaj nga ñu ay question yu am solo, ndax daara ji nga ñuy laaj kan moo ko sañci, kan moo ko sañc? Serigne Cheikh Mbacke mu sëñ Dan Marema Dam mooy sunu wayjur. Sëñ Dan Marema Dam doomi Cheikh Ahmadou Diela Mbacke mooy sunu wayjur, moo sanc daara ji fii, tudde ko it nag sunu maam muy sëñ Dan Marema Dam. Waaye comme mun ñun moo ñu jox ndigal, moo tax daara yi sëñ Cheikh mu sëñ Dan Marema Dam la ñuy wax, dugal leen ci ñoom ñaar ñëpp. Waaye sëñ Dan Marema Dam la tudde daara ji bi mu ko sancee fii. Ah, li nga wax it ni lan moo tax ñu ñëw ba fii ñu sanc ko fii, loola moom lu am solo la, loo xam ni ndax ku xam ni ku ne xam na ni Touba yaatu na, am nañ fa lu yaatu, mënoon na nekk ci yeneen dëkk it. Waaye li waral mu ñëw ba fii it, firnde ji ma la ci jox rek benn la, mooy jotaay bii ñu toog. Yaa ngi gis donga yi pour ñu niitu dañuy taal, bokk nañ ci li nga xamee ni moom lañ ci bëgg doon daw courant ci la bokk. Ndax Touba fa la daara ji nekkoon. Am na question boo ñu laaj loo xam danañ ko ci dugal léegi, muy ban année lañ ko sanc. Daara ji moom sanc gi jiitu na suñu judd ñun ñuy wax ak yow, waaye ñëw gi mu ñëw fii daal xam naa ni 2004 la lañ ko indi fii, ndax Touba la nekkoon. Yàlla dogal na dongo yi doon jàng di jàng, waaye dongo yi bu ñu demee ba tàmbalee dëgër, ni ñuy duggee ci marché yi, miin marché yi, di gis télévision yeeg yooyu, yar bi desoon lool. Ci la sëñ bi nag amoon yëg-yëgu dem ba xaw a sori, nga xam danañ sori marché yi, sori tali yi, sori télévision yi, ñu mën a def yar bi ñu bëgg ci biir gone yi. Moo tax ñu andi leen fii nga xam ni du ñu gis télé, du ñu gis courant, lu ñuy def lépp lu ñu nekk daal mooy jàng la. Bu ñu xëyee dem ca tool ya liggéeyi, bu ñu wàccee ñëwaat yor seeni aliwa jàng. Loola it ba ñu ko gis demee defee ba léegi daal, njariñ rek la ñu gis ci yar bi nga xamee ni moom lañ doon am ci gone yi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon dégg ngeen ni mu ko waxee li waral tax ñu tey indi fii daara ji fii nga xam ne moom moo di Kër Lay, ndax daara ji mi nga woon ci Touba, waaye 2004 ba léegi yéen a ngi fii. Kon mu mel ni ki jàng alxuraan lañ fi def ak dem ci tool ya, macha Allah. Kon sëñ bi, dañuy daal dugg ci li nga xam ne moom moo di njëriñu alxuraan, ndax am na njëriñ yu bari yoo xam ne nekk na ci, ak ki nga xam ne itam dafa jël alalam def ko ci alxuraan, donte moom mënul ñëw ci daara ji, amul itam doom jum indi ci daara ji, wala itam jotewut ñëw ci daara ji, waaye am na loo xam ne war na koo mën a sàkkul boppam, mu di maanaam jëriñu ci li nga xam ne moom moo di alxuraanu karim. Kon njëriñu alxuraan moom mooy lan?
Waaw, jërëjëf soxna Jamilatu, ñu dellu santaat bu baax, ndax laaj nga ñu it lu am solo muy njariñul alxuraanul karim. Alxuraan moom njariñ li xañ na dañ ciy jukki rek, waaye loo xamee ni la mëneesu koo lim. Njariñ la loo xamee ni ànd naag ndimbal ak ay leer. Téere la bu ñu sunu borom baaxee, yónnee ñu ko, jaarale ko ci sunu sang sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mu ñëw ci jamono joo xamee ni jamono soxla woon na ko lool, ndax booba fekk na àdduna lëndëm, jamono lëndëm. Sallallahu alayhi wa sallam andil ñu alquran, sunu borom andil ñu ko jaarale ko ci sallallahu alayhi wa sallam, mu wàcc ci diirub at yu bari, lu ñu naan 23 at alquran wàcc na ko. Tàmbulee yi nag ci saar wuñ naan iqra, mi ngi njëkk a wàcc guddik 17 fan ci weeru koor, muy iqra bismi rabbika. Jeexe it nag ci aaya buñ naan al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, ci bisu arafa. Muy loo xamee ne ay ngëneel ak leer rek la wàcce fii ci kaw suuf. Yàlla dogal na it nag ay ngëneelam ak leeram yooyu moom la ñuy sàkku ñu nit di ko dabu fu ñu toll, ba tax na ñu fas yéene nekk ci di ko liggéeyal, ndax sunu borom mi ko sàmm moo ko aaral boppam.
Ndax depuis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi gisaguñ alxuraan fu ci aw araf manqué wala fu ci aw araf dolli ko. Loolu nag day firndeel kon aaya bi Yàlla wax ci biir ni inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la haafisun. Ñun ñoo ko wàcce, ñoo koy wattul sunu bopp. Loolu Yàllaa ko waxal boppam. Moo tax ba alxuraan wàccee ba léegi dara manqué gu ci, dara dollikoogu ci. Ñu nit nag ay ndaw lañ ñu ñëw ngir taxaw liggéey boobu nga xam ne sunu borom wax na ko, wattu googu mu wax, ñu war ko cee jàppale. Ndax sunu borom du doon jëmm juy taxaw ñëw di wattu alxuraan. Déedéet, day jël ay jëmm def ci ñoom pasteef ak bëgg-bëgg ak taxaw ngir liggéey lislaam, mu roof leen kàttan, jàppale leen. Wattu gi ko sunu borom di wattul boppam it bokk na ci li nga xamee ni benn xañ na nasaraan defoon na ko, nga xam ni dafa jëloon alxuraan moom bind ko, dem jàng ko ba mokkal ko, mu di tubaab bu weex, bind ko mbind mu rafet, waaye ñaari mbir rek la ca la dolli ci alxuraan yoo xamee ni su jàlloon alxuraan duutu amati njariñ. Ndax alxuraan boo demee ci biir am na aaya bu naan inna diina hindallahi lislaam, diina fa Yàlla moom mooy lislaam. Am beneen aaya bu mu naan waman yabtaxi xayral islaam diinan. Tubaab boobu daal li mu def mooy inna diina hindallaahi la dem dugal fa xayru, bind ko dugal fa xayru, muy inna diina hindallaahi xayru lislaam, waman yabtaxil islaama diinan falan yuqbala. Moom loolu la bind, mu di kaamil, bind ko ba mu mat, war koo tas nag ci ay bibliothèque yoo xamee ne bu tasoon fii ak 50 ans ci kanam, jullit yi danañ sànku, ndax buñ téere yooyu la ñuy am. Te loola la muy wax mooy inna diina hindallaahi xayrul lislaam, diina ca Yàlla de mooy jurul lislaam. Wa man yabtaxi islaama diinan, ku topp diina ji ñu naan lislaam kat kenn du ko nangu. Waaye wattu gu ko sunu borom di wattul boppam moom alxuraan, moo tax kooku sunu borom teel koo détecté, wan ko nit ñi, ñu daal di ci taxaw, teel koo feeñal. Bokk na ci la ñuy dabu ñun lool la, ngir jéem a xam ñi nga xam ne ñi ngi ayibal lislaam ak di xeex diine, ñu taxaw ci bu baax a baax. Alxuraan daal nañu xam ne ay ngëneel yu baree bari la làmbool, ndax sallallahu alayhi wa sallam daana ci soññee bu baax, di soññ ndaw ñi ngir ñu daw jëm ci jàng alxuraan ak jàngale ko. Moo tax mu ni xayrukum man taallama alxuraan wa allamahu, rawahul Buxaari. Maanaam ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alxuraan te di ko jàngale. Waaw, daal di dellu waxaat ni sixaaru fil makaatibi sufahaul kibaaru sawil mahaibi. Ñi nga xam ni ñooy jàngale alxuraan, ndaw ñi nga xam ni ñoo nekk ci kaw suuf di jàng alxuraan, saa bu ñu demee ba nit ñi yeyoo mbugal, sunu borom nar leen a mbugal, ñoom mag ñi nga xam ne ñi ngi ci kaw suuf di caaxaan, sunu borom dana ci xool ndaw ñooñu. Dellu wax yi ni isastawjaba naasa xaaba nasrallahu sixaara fil makaatibi fa yadfahu anhum. Saa bu ñu demee ba nit ñi yeyoo mbugalum Yàlla rek ngir mooy Yàlla gu metti, ba sunu borom nar a teg mbugal ci seen kaw, dina xool ndaw ñi ne ci kaw suuf di jàng alxuraan, mu teggi leen mbugal moomee. Sunu borom it dellu wax ni isaa tatabaxa naasu bil maasi wa aslamtul arda bi ahlil fisqi wa hubidati sulbaan wa sujidat lin niiraan wastahaqul xiqaaba nasrullahu ila aswaatil awlaadi fil makaatibi wal muazzinina fil manabiri falyalam alayhi wa yaruddu anhum ma yastahiquuna min al hisaabi. Maanaam daal saa bu ñu demee ba nga xam ni nit ñi ñi ngi topp seen bakkan di moy Yàlla ba suuf si lëndëm, ñuy dëkke ak caay-caay ak naafeq, di sujjootal ay sawara ak i kurwaa, ba nga xamee ni mbugalum Yàlla war naa wàcc ci seen kaw. Nee na sunu borom bu xoolee ndaw ñi ne ci kaw suuf di yëkkati kàdduk alxuraan di ko jàng ak noddukat yi rek, sunu borom day daal di jël mbugalum Yàlla mooma mu waroon a teg seen kaw, yërëme leen ko ngir ndaw ñooñu. Kon mu mel ni ñun xañ na loolu la ñuy dabu ngir bëgg a def ndaw ñi ñu doon ay nit ñoo xamee ni ñuy teel a mokkal alxuraan lay doon, ñoo xamee ni ñoo xam bu ñu fi jógee dañuy sampaati daara ngir di wattandiku àdduna, ndax jëye yi am li tee mu am ci sunu dëkk bii di Sénégal ak sunu réew mi mooy taal jàng yi ñuy taal ak daara alxuraan yi nga xamee ni ñu ngi yëkkatiku. Sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni waaye suma yu basmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahul aliyu wa walidayhi wa liman yuallim baraatan min naarihi faltaalam. Gone gi nga xam ni ay waajuram jël nañ ko yóbbu ko ci daara ngir mu jàng alxuraan, nee na bés buñ nee ko dalalee ba mu tàmbulee jàng alxuraan rek, sunu borom dana ko jéggal moom gone googu, yëkkati ko ca kaw, yëkkati ay waajuram, yëkkati sëriñ bi ko doon jàngal. Mu mel ni kon léppi alxuraan ngëneel la, léppi alxuraan it ndimbal la.
Koo xamee ni bëgg ngaa rey raw tey ak ëllëg, mooy jàpp ci alxuraan ngay def te doo ko baax. Ñun nag Yàlla dogal na ndona la loo xamee ni sunu wéyjur ak sunuy maam yépp ci loolu lañ leen xam, tax it ñu jéem a jël loolu topp ko. Ndax sunu Sëriñ Tuubaa mi ñu yaakaar tey ak ëllëg, dañoo dénk lu baree bari ci alxuraan, wax wan ñu ni léppam alxuraan la, amul lépp loo xam ni am na ko ci kaw suuf te amewu ko ci alxuraan. Ndax kitaabun bihi narju minallahi rahmatan wa nanju bihi dunya uxra minal karbi la wax. Nee na yow Yàlla sunu borom, sa téere bi kat ci la ñuy yaakaare yërmande Yàlla, ci la ñuy yaakaare it mucc ëllëg, ci la ñuy yaakaare mucc ci nax-nax yi ak musiba yi tey ak ëllëg. Mu mel ni it ci biir it dal dem ba yàgg mu ni jaawartullaaha bi kitaabihi, nekk gu mu nekk ak alquran moo tax mu ni dem naa ba dëkkaaleeg Yàlla ngir alquranul karim. Jaawartullaaha bi kitaabihi ilaa duxuli jannatahu, dëkkaale na ak Yàlla ci daraja alquran ba àjjana. Daan ni kitaabuka diini wa huwa xilli wa muunisi hadaani bihil haadi wa nafsi bihi sakka. Sunu borom la wax ni ko sa téere bi day mooy sama wéttal, mooy sama xarit, mooy sama àndandoo. Diirab li mu tukki nekk ci géej gi, alxuraan lay wettali ko, amul leneen lu mu wetti ko lu dul moom. Kon ñi nga xam ne ñun ñoo koy tuddoo, wala ñun ñi nga xam ni dañu ñuy tudd di tudd Serigne Touba, amuñu lu dul jël téere boobu di ko jàng, di ko sellal, di ko jàngale, di ko toppatoo. Ndax murit yëpp la ko digal, rawatina nag ñi nga xam ne moom ci sëriñ bi lañu bokk. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na kulli muridin bi yaloosun fal yudim tilaawatan li xayri zikrin xatrusin. Képp koo xam ni ci man nga wéeru, man Ahmadou Bamba, digal naa la nga saxal jàng alxuraan. Loolu képp koo xam ni ne nga murid nga, aslamtu nafsi, moom sëriñ bi dalaa digal loolu. Dellu wax ni it fa man yurid ridar rahmaani fal yusbitan tilaawatal quraani. Koo xam ni bëgg nga ngërëmal Yàlla ju sax, na nga saxoo di jàng alxuraan. Mu wax ni it adim tilaawatan lisal kitaabi walaw salaasatan minal hisaabi. Bépp taalibe boo xam ni ci man nga wéeru it, maa ngi lay digal nga saxal di jàng alxuraanul karim, donte ñetti isib la par bis bu ne. Kon ñun amuñu lu dul saxoo alxuraan ak di ko jàng. Ndax it sëriñ bi moo ni, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni iqra'ul qur'aana fa innahu yaati yawmal qiyaamati safian, wala safian li asaabihi. Nee na ngeen di jàng alxuraan te di ko jàng, ndax bu ëllëgee kat moom alxuraan dana ñëw di rammu ay nitam. Kon daal loolu moo waral ñu samp daara ji ngir di ci jàng ka jàngale, di ci sàkku ngërëmal Yàlla. Koo xam ni it nag yaa ngi ci kaw suuf di dund, na la wóor ni li ñu nekk noonu la la ware. Ndax dafa am loo xam ni fardul kifaaya la, am na loo xam ni faratay jëmm la, fardul ayni. Fardul kifaaya mooy li xam bu ci ñenn ñi nekkee wàcc na ñi ci des. Ñi nga xam ni sori nañ seeni yitte wala seeni yëngu mayu leen ñu toog ci daara ji di jàngale, ñi ne ci daara yi di jàngale ñoo leen taxaw côté boobu. Nga xam ni bu fekkoon daara amul, jullit yëpp ay ba am bàkkaar. Kon ñun ñi ci nekk ñoo ci nekkal ñeneen ñi ci des. Loolu it nag day dimbali ñi nga xam ni kon ñoo ne ci leneen te nekk ci yëngu te gestu fu daara mën di ne rek ci kaw suuf ba ci bitim réew sax, ña fa nekk di gestu daara, di leen jàng, jàppale, di xool ca la ñuy nekk ngir alxuraan gën a ñog, te xam ni du nooni lislaam yi dañu ñu benn yoon ngir di fàggagal alxuraanul karim. La nga xam ni moo koy dimbali mooy ñi nga xam ni ñoo ko bokk te yor ko fu ñu toll di ci taxaw, di ci def seen alal, di ci sonn ngir di nemmeeku waa daara. Ndax kat jël sa alal wala lu mu mën di doon matériel nga def ko ci daara, boo defee ni daara jooju nga ko defar, yaa ngi nax sa bopp. Ndax alquran moo ni masalul lazina yunfiquuna amwaaluhum fi sabilillahi kamasali habba anbata sab'a sanabila fi kulli sunbula mi'atu habba. Mi ngi mel ni jël sa alal def ci yoonu Yàlla, mi ngi mel ni yow mi jël benn pepp dugub nga suul ko ci suuf, mu meññ sax lu mat 100 dugub. Dugub yooyu benn bu ci nekk, 100 gub, gub yooyu benn bu ci nekk lu mat ay junni junni dugub nekk ca loola. Kenn xamul fay ga nu mu toll, Yàlla rek moo ko toll. Yàlla sax fa mu wax wallahu yudaa'ifu la daanee la. Man sax maa koy ful lu ma soob, lu ma neex laay ful. Kon moom rek moo xam ak fayam nan la toll. Waaw, ci gàttal daal loolu lañ la mën a xañ na jukkil ci ngëneelul téere bi nga xam ni moom lañ nekk di ci nab nabi, di ko def it ci ndigalul suñu ay wayjur. Ndax ba ñu ganee jamono lañ ñu dugal ci daara ñuy jàng ba mokkal alxuraan, bind ay téere andi leen, bind kaamil andi leen, jàng lañu war a jàng ci xam-xam lépp, ci lañ ñu delloosiwaat jox ñu daara ngir ñu yor ko. Kon ci ndigalul sunu kilifa Sëriñ Cheikh Mbacke ci lañ nekkee ci daara ji, moom lañ yore daara ji, ci lañ nekk di ci liggéey, di ci sàkku ngërëmam ak ngërëmal xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, loolu daal ci gàttal moom lañ la mënoon a jukkil ci Alxuraanul Karim.
Jëf mbokk yi, kon gis ngeen, macha Allah, ñu ngi fii ci daara ji ba tey, ànd ak yéen ci li nga xam ne moom moo di émission Kaddu Daara yi. Gis ngeen xale yi, macha Allah, ñu ngi jàng li nga xam ne moom moo di Alquranul Karim. Kon mu mel ni ki dégg ngeen xale yi, kenn ku nekk mi ngi jàng li nga xam ne moom moo di Alquranul Karim. Xam naa dañ leen di bàyyi rek ngeen barkeelu ci li nga xam ne moom moo di Alquran ji.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات ولا يأكلوا عصا وعصا يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفروا بالإيمان فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك من قوم لا يؤمنون. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. لا يضركم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربا عليهم ذلة ما سخوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربا عليهم مسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير الحق ذلك ما عصوا وكانوا يعتدون. ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. وما تفعلوا من خير فلتكفروا والله عليم المتقين. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب ولا من الله شيئا وأولئك أصحاب النار فيها خالدون. وأولئك أصحاب النار فيها خالدون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدا من أفواههم وما تخفي الصدور أكبر. أكبر خطيئة لكم إن كنتم تخلون أنتم ولا تحبون ولا يحبون وتؤمنون بالكتاب كله. وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن الله عليم بذات الصدور. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. إن الله بما يعملون محيط. وإذ أخذ من الملائكة تبوأ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم. إذ همت طائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين هل يكفيكم أن يمددكم ربكم ب3000 من الملائكة المنزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتكم فرق يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة المسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند العزيز الحكيم. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعفو فإنهم ظالمون أو فإنهم ظالمون أو يعفو فإنهم ظالمون. ولله ما السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mbokk yi, dégg ngeen xale boobu nga xam ne moom moo di jàng Alquranul Karim ju leer jooju, doon ko jàng ci Suratul Baqara. Dégg ngeen ko, nee na kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ba ila axiril aaya. Kon mu mel ni kii fekk nañ fi keneen. Naka nga tudd?
Ousmane.
Ousmane, foo dëkk?
Mauritanie.
Mauritanie nga dëkk. Kañ nga fi ñëw?
Ñëw naa fi 2014.
2014. Kon fan nga toll?
Maa ngi Qul huwa. Qul huwa.
Qul uhiya. Waaw, jàngal ma tuuti ci loo mokkal rek ci Alquran.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وإنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولو كان يقول سفيهنا على الله شططا وإنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس ورجال من الجن فزادهم رهقا وبرق للرسول مستقيم.
Bëgg ngaa ñibbi?
Déedéet.
Da ngaa bëgg a toog fii rek di jàng Alxuraan, soo mokkalee nag?
Waaw.
Soo mokkalee doo bind téere yóbbu ko Mauritanie?
Ankañ. Ankañ.
Yaa ngi góorgóorlu baax.
Waaw.
Léegi looy ñaanal sëriñ bi lay jàngal?
Yàlla na gudd fan, am wér ak kàttan.
Ak kàttan.
Waaw.
Ak xaalis.
Waaw.
Jërë ngeen jëf. Ousmane moom nee na Mauritanie la jógee jàng si li nga xam ne moom moo di Alquran, 2014 ba léegi mi ngi fi, macha Allah. Waaye nag moom nee na bëggut a ñibbi, dafa bëgg a toog di jàng Alquran. Gis ngeen baat bi bi mu dee ni mu deewee ndeysaan, ndax li ko waral rek moom moo di jàng Alquran. Kon macha Allah, yàlla nañu ko Yàlla fayal, yàlla na Yàlla def mu mokkal ba tamit dellu ci ay waajuram, yóbbaale leen kaamil bu mu bind. Kon mbokk yi, noonu la ñuy wéyalee li nga xam ne moom moo di émission Kaddu Daara yi ba li nga xam ne moom moo di sa cappaandaw ga.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. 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 Jërëjëf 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 Xaadim Rasul. Jërëjëf Jërëjëf Xaadim Rasul. Xaadim Rasul. Yawmal qiyaama xayra mujaab. Xaadim Rasul. Yawmal qiyaama xayra mujaab. Antal kariim, antal xaadim, dara dim fi kasanaay borom maqaama,
borom kiraama,
ne leen jaaraama Maam Cerno Faate.
لله يدي بالمنتقى المؤيد، وخادني بالأبيد، وخادني بالكرم. مددت لله يدي بالمنتقى المؤيد، وخادني بالأبيد، وكان لي بالكرم. نفاني رب السماء والأرض وقسما،
لي ما قسم لي مع تكرمي. إلي قاد ربي فلن يزيد قربي بجاه خير الأنبياء أحمدنا المكرم. لم ينني داعي دلال أو غضب ولا دلال، وقاد لي خير على مكرم بعاصم. مدح النبي المنتقى ساق لخير المنتقى قبل وقاد لي تقى موارد المعصم. خدمة خير العالمين سبا لخير من يمين، وبالأمين والأمين فزت بلا تعسم. لم ينني كفر ولا فسق ولا شرك ولا ما يجلب تخولا ولا على غنم. صان جنابي المقيم لم تنه دوري الوخون، ولي يقود خير غون من سانني عن سلمي. يذكر سنة العسير قد بدر النسيم، وانقاد لي سر العسير باللوح والقلم. ناجيت ربي سنين وقاد لي خير فنون، وسانني عن الأنين وجالبات العالمين. بي تقبل الكريم بزمن ليس تريم، وذي يقود ما أروم علما بلا تعلم. كرامتي خط يدي في خدمة المؤيد، وكان لي بالأبيد اللهم للكرم. كرامتي خط يدي في خدمة المؤيد، وكان لي بأبيدي اللهم للكرم.
فرح خير المرسلين
بخطي المرسلين وسناني عن كسالي بالماء عن كداري. فرح خير المرسلين بخطي المرسلين وسناني عن كسالي بالماء عن كداري. يقول لي خير رسول من الجميع لخير رسول ولا يسوع خل الغسيل مدن الغدا والغدر. ربط كل يسير مدربا يساني قبل وفوز بالبنى زناني عن الوهم وجاد لي بمن بهم من غيبي والمكدر يزمني من الورى من لي قد سوارا وقلبه مني نوارا وزناني بالجدر علمني الله العليم مما يسع من علوم ومناسات سلوم ولا أزال غيري. الله خير مثابا وما لا وكسبا ومن جاء عن زبا من كل داء مقدر. لم يلو قلبي دلال ومنى جسمي دلال وسرورا بذي الجلال على الإداء كعداري.
Jërë ngeen jëfati mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan télévision Mafatihul Bichri. Ba tey ñu ngi ci émission bi nga xam ne moom moo di kaddu daara yi. Gis ngeen macha Allah ci fajar gi ni xale yi doon jàngee li nga xam ne moom moo di alquranul karim bi, daa taal sebbu di ci jàng li nga xam ne moom moo di alquran. Daara ji nga xam ne moom lañ ñëw fekk fi ki nga xam ne moom moo di Serigne Moustapha Mbacke. Waaye itam am na keneen koo xam ne moo nekk fii di jàngal li nga xam ne moom moo di xale yi, di jàppale sëñ Moustapha si njàng mi. Xam naa dañuy jox sëñ Moustapha rek mu présenté maanaam sëriñ daara bi nga xam ne moo nekk ci daara ji di ko jàppale.
Bismillahi rahmaani rahim. Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan ba léegi ci télévision Mafatihul Bichri. Ba léegi ñu ngi fii ci daara yi Serigne Cheikh Mbacke. Ki ñu taxawal nag mooy Cheikh Diagne mi nga xam ni Yàlla dogal na sunu wayjur lañ ko tuddee di sëñ Cheikh Mbacke. Mu jànge fii ci daara ji it ba mokkal fi alxuraan, bind kaamil, def yi mu war a def yëpp, sàkku xam-xam ba noppi. Yàlla dogal na moo ñuy jàppale ci njàng mi, ndax suñuy génn ak léeg-léegi suñuy déplacé woog yooyu yëpp rek mooy féetewoo daara ji ak donga yi. Ñu bàyyi leen mu nuyoog moom yéen, wax leen tamit kon njàng mi nan lay doxe fii ci daara ji.
Auzubillahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina mawlana Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf Cheikh Diagne moo nekk fii ci daara ji di dimbale Serigne Moustapha ci wàllum njàngale mi. Naka nga gisee njàngalum xale yi?
Waaw, njàngum xale yi maanaam nin ko gisee nenn la rek, maanaam gone gi buy door a dikk ci daara ji dañuy xool lu mu yellool. Bu fekkee koo xamante ni day door a dal, ñu dalal ko baasin, mu tàmbule baasin, jàng baasin ba mu jeex, mu jàng bismi, bu jeexee dugg abajada. Ci noonu lañ koy toppee ba keroog xale bi far iji. Ñu def ko noonu, def ko par ay étape ba keroog muy gën a yeewu ci njàng mi. Te it lu muy gën di dem, ñuy gën di yokk bindam, ndax boo xoolee kenn ku ci nekk dangay xool fu xelam toll rek nga koy jëlal loolu. Su fekkee xale bi dafa dem ba toll yu sabihu, nga xam ni kii xelam xëy na mën naa jël juróomi bind ci daanaka diir bu gàtt tari ko, da nga koy defal noonu mu jàng ko. Bu ko defee mu dem jàng ko léegi ñëw tari ko, nga jëlaat ko leneen. Su demee ba gën a sori it, da dem ba ak ay xiimim yooyu nga xam ne day fekk mu mën a jël ay 10 bind, 15 bind wala lu ko jige, nga xamante ni daanaka balaa àgg yaasin rek day tàmm loolu. Nga xam ne lu muy gën a dem, nga xam ne balaa jeexal téere suuf bi xëy na dina dem ba war a mën a jël sumun bind wala xaaju sumun. Waaw, ci noonu daal la ñuy toppoo xale bi ba keroog muy wàcc alxuraan.
Jërëjëf. Yan waxtu ngeen faral di jàng? Kay ban heure ngeen di jàng ak ban heure ngeen di wàcc? Ndax dafa mel ni ki ci fajar gi ñun bu ñu tàmbalee def ak yéen émission gisuñu woon maanaam ndongo yu jigéen yee nga xam ne ñu ngi jàng, mais dafa mel ni ba sët gi lañ fi ñëw. Kon ñoom yan heure lañuy, yan waxtu la ñuy faral di jàng di wàcc?
Waaw, boo gisee waxtu njël wi, daanaka ñi nekk ci daara ji fixé fii, ñoom dañuy jug 4 heures du matin la ñuy jug, tàmbalee jàng ba 7 heures. Bu ko defee ñoom ñu dem tool. Bu ñu demee tool ba ñëwaat ay 11 heures midi, ñu tàmbaliwaat ñoom jàng ba 1 heure, 1 heure et demi ñu wàcc. Ba 3 heures ñu jàng ba 3 heures et demi. Su fekkee waxtu dem tool la, ñu dem tool. Waaw, su fekkee ne tool yi jeex na, maanaam dañuy continuer ba 5 heures wala 6 heures ñu wàcc. Ñi ci war a jàng xam-xam jàng ko, ñi ci war a defi leneen dem def ko. Waaye boo gisee xale yi jigéen yi it ci suba ba tey gisoo leen, ñoom daanaka dañoo fixé wul ci daara ji, dañuy jàng di ñibbi. Ñoom xëy na suba gi lan war a mën a jàng si ba ay midi ñu wàcc. Suñ wàccee ba 3 heures ñu gont siwaat jàng ba 5 heures. Noonu lañ koy toppoo ñoom.
Jërëjëf sëñ Cheikh Diagne, lan ngay wax waa télévision bi nga xam ne ñoom ñoo di Mafatihul Bichri, te seen yëngu yëpp ñu jëmale ko ci diinal islam ak li nga xam ne moo jëm ci wàllu daara, mu yitteel leen torop?
Waaw, waa Mafatihul Bichri ñu ngi leen di jaajëfal, di leen sant, tey di leen xamal ni lii ñuy def nii muy taxawaayu daara dafa nekk lu am solo, ndax da bokk na ci li nga xamante ni nit ku nekk war na cee mën a taxaw, muy jàng alxuraan, ndax jàng alxuraan moom farata la ci ñëpp. Waaye mokkal gi it fardu kifaaya la, bu ko ñenn ñi defee wàcc na ñeneen ñi. Waaye jàngale gi it kasaaka moom it fardu kifaaya la, bu ko ñenn ñi defee wàcc na ñenn ñi. Waaye ñoom comme que danoo fésal seen yéene ci daara yi ngir jàppale leen ci seen man-man ak seen fépp foo xamante ni daal yaakaar nañ ne daaraa nga fa rek, ñu mën leen a jàppale, ñu jàppale leen. Kon it loolu ñu ngi leen ci sant, di leen ñaanal suñu borom gën leen a dolli, ñu gën cee góorgóorlu. Te it xam ne li comme li sëñ bi waxoon démb rek, masal li yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habatin wallaahu yudaa'ifu liman yashaa. Maanaam loolu it dafa nekk lu wér. Aha. Kon ñu ngi leen di jaajëfal daal, di leen sant bu baax, tey di leen ñaanal suñu borom gën leen a taxaw ba lii ñu bëgg ci liggéey bi ñu am ci lu kaw seen njort ci barke Seexul Xadim. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon gis ngeen ci fajar ba léegi ñu ngi tàmbale ak yéen li nga xam ne moom moo di émission kaddu daara yi fii ci daara yi Serigne Cheikh Mbacke. Mu mel ni ki itam ginnaaw bi ñu jàngee fajar gi pare, def nañ li nga xam ne moom moo di kuréel, jàng ay xasida. Bi ñu noppee itam, bi ñu gis ngeen suba teel gi jigéen ñi ñëw nañ ci daara ji itam jàng si. Waaye heure bi sëriñ bi nee na dañuy dem tool ya, kon ñun tamit dañ leen di daal di topp ci li nga xam ne moom moo di tool ya rek, dem seeti ñoom it lan la ñuy def ca tool ya. Suñu noppee daal tëj li nga xam ne moom moo di émission bi.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا، بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا نسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم الحق فالصيحة لها أنى يؤفكون.
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم وأولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم.
Jërëjëf Xaadim Rasul. Jërëjëf Jërëjëf Xaadim Rasul. Xaadim Rasul. Yawmal qiyaama xayra mujaab. Xaadim Rasul. Yawmal qiyaama xayra mujaab. Antal kariim, antal xaadim, dara نديم فيك سناي borom maqaama, borom kiraama, ne leen jaaraama Maam Cerno Faate.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan seen télévision Mafatihul Bichri. Gis ngeen ginnaaw ba ñu noppee ca daara yi ji, xale yi jàng alquran, bi ñu wàccee dañuy ñëw fii nga xam ne moom moo di tool yi, daal di barkeel, ñëw barkeelu ci li nga xam ne moom moo di tool yi. Kon dañoo boole li nga xam ne moom moo di jàng ak liggéey. Kon mu mel ni ki dañuy jox sëñ bi rek mu daal di leeral lan moo waral bu ñu jàngee ba pare daal di ñëw fii nga xam ne moom moo di tool yi, jàpp ci mbay mi. Kon nag gis ngeen man sax damaa ñëw ci tool yi fas yéene liggéey si, ndax xam naa lii moom tonton Madiama mënu ko, soxna Billo mënu ko, sëñ Njaga mënu ko, Murtala naka noonu. Kon gis ngeen tey dañoo ñëw ci li nga xam ne moom moo di tool yi, daal di ñëw naaf si, naaf lañ koy wax, naaf si gerte. Kon mu mel ni ki dañ lay jox rek nga daal di leeral mbokk yi lan moo waral ndongo yi jàng alxuraan ba pare nga ànd ak ñoom ñëw ci tool yi.
Waaw, jërëjëf soxna Jamilatu. Maanaam dongo yi moom comme li nga ko waxee nii la demee. Suñu jàngee ci fajar gi ba asamaan set, dañuy ànd ñëw ci tool yi liggéey. Diirub nawet bi yëpp nag noonu lañ ko toppee woon ba tey deqi nañ ba toll ci liñ naan naaf gerte gi. Loolu nag ab liggéey la boo xam ni dañ ko dugalaale ci biir njàng mi ngir rek jéem a dabu tuuti mbégteem sëñ bi ak it ni nga xamee ni noonu la sëñ bi daan yore daara. Ndax ku ne xam na ni jàng ak liggéey moom la ko tedd ki rëddoon, ndax loolu moo sos yoonu murit. Muy loo xamee ni liggéey la boo xamee ni du doon liggéeyu travaux forcés wala dara, liggéey la boo xamee pour tarbiya ruuxu xale bi ak it yar ko mu xam lan moo ko andi ci àdduna, ngir it mu doon bañ a doon nit ku ker, doon it nit koo xamee ni kuy jariñ boppam ëllëg lay doon, ndax ku sawar lay doon. Gone yu ci bari dañuy xool bi ñuy doog a ñëw ci daara ji, léeg-léegi liggéey bi dana xaw a jafe ci ñoom, waaye ci kanam tuuti ñoo koy bëggal seen bopp ba bu waxtu dem tool jotee sax kenn du leen ko wax. Niki noonu bu ñu jógee ci daara ji it, fépp fuñ nekk ba yor seen yëfi bopp it, heure xëy ak heure liggéey fu mu jotee danañ jóg daal di cay nekk. Loolu moo waral ñu boole njàng mi ak liggéey bi, ndax liggéey bi doonul liggéey bu bari boo xamee dañ ciy wut koom-koomu àdduna. Ndax Yàlla dogal na dongo yi ne ci daara ji ñëpp ñun ñoo leen yore, jël leen en charge, ñoo leen di dundalal suñu bopp. Kenn du ci yalwaani, kenn du ci def dara. Ci daara ji lañ féete di jàng, di def lépp, fi lañ féete, fi la ñuy lekk. Li ñuy liggéey, gerte gi ñuy defar ak yooyu yëpp mooy li ñu war a dundee rek ñoom. Waaw, te it ñu xool ni yoonu murit it looloo ko sos, muy jàng ak liggéey. Bi nga xamee ni ku tedd ki mi ngi woote yoonu murit ca Mbàkke Kajoor, Sayyidatuna Jibril ba mu ko dikkalee, la mu ko wax mooy: "Rabbi ashabaka bil himma wala turabbi bi darsi faqat." Ne ko sama borom nee na nga yar saw nit ci yitte, mooy Yittewoo seeni boroom, waaye nag bu leen yar ci jàng kese. Looloo taxit nag ñun jëluñu jàng kese, ñu jël jàng boole ko ak liggéey ngir dabu ci mbégteem sëñ bi ak li nga xam ne moom la sëñ bi rëddoon, ak it xale yi doon gone yoo xamee ni bu ñu noppee fii ci daara ji, ñuy amal njariñ seen bopp lay doon, waaye ñu amal njariñ seeni waajur la ñuy doon.
Kon mbokk yi, dégg ngeen ni mu ko waxee. Kon comme macha Allah, loolu nga xam ne moom la nettali mu di rabbi asxaabaka bil himma wala turabbi bi darsi faxat. Kon moom sëriñ bi yemul ci li nga xam ne moom moo di jàngale alxuraan rek ci ndongom yi nga xam ne moom lañ ko jox, ay waajur jox ngir mu jàngal leen alxuraan, waaye mi ngi ci boole tarbiya, boole ci itam li nga xam ne moom moo di jàngalu leen ab liggéey ngir buñ jógee fii ci daara ji mokkal alxuraan, ñibbi seeni kër waajur, am loo xam ne moom lañ mën a yóbbaale mu jëm ci loo xam ne da leen di jëriñ ci wàllu koom-koomu àdduna. Kon mu mel ni ki loola itam lu am solo la. Kon mu mel ni ki sëñ bi, ñi nga xam ne dañuy seetaan seen télévision Mafatihul Bichri, saa su nekk dañuy bëgg, sa daara ju ñu romb rek dañuy bëgg ñu woo ñu ne ñu am na ku leen woo ngir jàpp ca daara jooja, ñu jot la directement. Kon mu mel ni kii bëgg nañ itam nga wax jafe-jafe yi nga xam ne moom ngeen di dund ci daara ji, ndax wax dëgg Yàlla daara ji mate na, ndax ñu ngi lekk, ñu ngi naan, ñu ngi jàng alxuraan, ñu ngi ñëw ci tool yi, amuñ jafe-jafe. Waaye nag terewul jafe-jafe daara ku nekk xam na ko, ndax ñàkkul ngeen bëgg a defaraat daara ji, bëgg a defaraat mbaar mi, wala ngeen soxla ay basan, wala ngeen soxla ay tëruwaay, yooyu yëpp mi ngi ci. Yan jafe-jafe mooy yi nga xam ne yéen a ngi koy dund ci biir daara ji, ak yan numéro mooy yi nga xam ne dinañ leen ci mën a jot directement, ki bëgg a indi doomam ci daara ji ak ki nga xam ne dafa bëgg a jàpp ci daara ji?
Waaw, jërëjëf soxna Jamilatu, noonu nga ko waxee noonu la. Daara ji moom xañ na li nga wax mën nañ ko koo tuddee ay jafe-jafe. Du jafe-jafe sax, waaye mën nañ ko koo tuddee. Mooy ni ma ko waxee léegi, waa àdduna moom daanaka daara dañ koo bàyyeeg waa daara. Moo tax mu mel ne luy diis ci sëñ daara yi léeg-léegi, ndax waajur bi nga xam ni dafa jël ay doomam andi ko ci daara ji, mën naa ni la su ko joxee sëriñ daara bi rek, daanaka wàccoo na ak moom, noppi na ci. Sëñ daara bi mooy féetewoo di jàngal, di yar, di dundal, di def koddaay, di faj yëpp. Su fekkoon waajur bi jàpp na ni doom ji, doom mook doom ja nekk ci kër ga ñoo yem, dund bi moom la war, lépp moom la war, boobaa daara ji dana woyof. Waaye loolu rek xañ na mooy tax mu xaw a diis léeg-léegi, muy xaw a mel ni lu diis. Waaye nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax gone yi ay at a ngi fii ñu nekk fi, musuñoo yalwaani, musuñoo defi dara, lépp ñoo leen ko gàddul ci baaxuk sëriñ bi. Ñuy jànge fii, di fi añee, di fi reere, di ndekki, di def lépp. Ku ci feebar ñoo lay faj, ñoo lay wutal koddaay gépp. Kon buñ dee wax ay jafe-jafe daal, xañ na ci loolu la ñu bëgg ku ñu ci dimbali, ak it jàngukaay bi nga xam ne moom la ñuy jàngee, sama borom defal ñu tamit ñu dem ba mu gën a naat, gën a murite, ak seeni tëdduwaay, ndax ay basang ak ay matelas yooyu yëpp danañ koy soxla. Ndax ku ne xam na ni daara daal lu nit di soxlawoo ci biir këram, moom la daara di soxlawoo, ndax donga bi ne ci daara ji ak ki nekk ci këram rek ñoo yem, ndax nit la comme ñëpp. Loolu daal lañ xam ni mooy li nga xam ne ku ñu ci dimbali woon ñu jël moom, muy wàllu dund bi wala daara ji, mbaar mi ñuy jàngee daal, surtout loolu, ndax léeg-léegi nawet bi mu andil ñu ay jafe-jafe. Mel na ni gis nañ ni fees na sax ba jigéen ñi ci bitti la ñuy jàngee, xale yu gone yu góor yi rek dañoo fees mbaar mi. Kon loolu ñu ngi ci tàllal loxo koo xam ni rek dimbali alxuraan ak jàppale alxuraan ñor na la. Képp koo xamee nit bëgg nga sa doom jànge ci daara ji, moom amul ay conditions yu metti, moom na doon nit koo xam ne rek ay waajuram danañ ko jël mu ñëw ci kilifteef ki ko yilif te jur ko daal, wala kam nekk ci loxoom andi ko ba egsi. Waaw, bu dee góor la danañ ko jàngal yor ko, bu dee jigéen it noonu. Li ko lislaam tere rek lañ koy tere, ndax képp ku dugg ci daara ji moom tey jigéen, mayetuñ la nga jël mees teg ko ci sa bopp. Waaw, diirub yaa ngi ci sunuy loxo. Bu dee jigéen, góor it noonu, duñ la may ngay génn di football di def yenn yoo xam ni day yàq yarub xale. Waaw, koo xamee ni bëgg ngaa andi sa doom ci daara ji wala nga bëgg ci jàpp ci lu mu ci mën di doon it, soo ma woowee ci 77 508 23 39, 77 508 23 39, boobaa di nga ma jot man sëñ Moustapha Mbacke. Cheikh Diagne mi nga xam moom laa fi bàyyi it, ku ko woo ci 76 673 18 26, 76 673 18 26, moom it da nga ko jox. Wala sunu kilifa gi nga xam ni sax moo ñu jox ndigal ñu samp daara ji, muy sëñ Cheikh Mbacke, numéro mooy 76 682 99 18. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ni xañ na moom la ñu war a wax kon ci jafe-jafe daara ji.
Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, comme ni mu ko waxee rek, numéro yooyu nga xam ne moom mooy daw ci suuf mooy numéro Serigne Moustapha Mbacke wala numéro waajuram wala numéro Cheikh Diagne mi nga xam ne itam moom it mi ngi jàpp ci njàngale mi. Kon ku ci woote rek, incha Allah di nga mën a jot daara ji wala nga jot soxna Jamilatu Jaxate @hotmail.fr, loolu mooy email bi. Ku ci dugg itam di nga mën a egsi ci li nga xam ne moom moo di Mafatihul Bichri. Kon sa soxna Yéen Ndiaye, yow tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, wala Serigne Yéen Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci maanaam macha Allah yére yooyu nga xam ne yónnee nga ko ndongo yi. Ñu ngi la ciy sant di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la ak yokkute. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xam ne moom moo di émission Kaddu Daara yi. Dañuy jox sëñ bi rek mu joxe ay maanaam kàddoom yu mujj ak lan mooy li nga xam ne moom lay wax télévision Mafatihul Bichri bi nga xam ne dafa tippoo li nga xam ne moom moo di diinal islam. Lépp loo xam ne mag ñu baax ñi bàyyi nañ ko fi, ci lay dox, waaye lépp loo xam ne daal yitteel na diinal islam te nit mën koo jëriñoo, surtout li nga xam ne dafa jëm ci wàllu daara, dañ cee nekk di ci dox, di ci bay itam suñu waar. Di ñaan yéen ñi nga xam ne saa su nekk nag yéen a ñuy topp di ñu seetaan, ngeen ñuy jàppale ci li nga xam ne moom moo di daara yi, ndax émission bi li ko waral moom moo di ndimbal goo xam ne dafay jugee ci jaamu Yàlla yi nga xam ne dañoo bëgg a jaamu Yàlla ngir jëm ci daara yi. Kon saa yu ñu defee émission rek, li ñuy bëgg mooy borom daara ji wooñu nañu diw sàngam kat jàpp na ci daara ji, mu nekk loo xam dañ koy bàyyeewaat ci loxol borom bi subhanahu wa taala, mu fayal ñu ko nga xam ne def na loxoom ci daara jooju. Kon sëñ bi, dañ lay jox rek nga joxe say kàddu yu mujj.
Waaw, jërëjëf. Kàddu yu mujj yi kat daanaka du weesu kàddu yu sant rek, santaat Yàlla bu baax, santaat it Serigne Touba mi nga xam ni moo ñu dimbali, waaye it di sant bu baax waa télévision bi nga xamee ni déplacé wu nañ fu sori ñëw ba fii, ndax fii it làqu na, sori na lool ci ab àll. Ku fi ñëw yaakaar naa diine ñor na la, xeeñtu lu baax ñor na la. Jéego yi ngeen jéego ba egsi fii yëpp, Yàlla na doon aw yiw. Ñu xam ne daal lépp loo xam ni si mi ngi ci kaw suuf te du dul te nekkul dëgg, dëgg rek ko gën. Nit taalub Yàlla moo gën nit loo mën a gis ci kaw suuf. Waaw, loo xam ne ni sunu borom a ko sampoo te ba ilaa yawmi diini mooy doon dëgg, loola rek moo am solo ñu samp ko ci kaw suuf. Gis nañ nag télévision yu bari ci réew mi ak fu bitim réew, daanaka li ëpp li ñuy ittewoo mooy am fo ak li nga xam ni mooy naatal xañ na xoli nit ñi ci kaw. Waaye liy fóot xolu nit ki ak liy dimbali nit ki tay ak ëllëg muy alxuraanul karim ak lu baax, dafa mel ni dañ koo sàggane. Kon ñi ngi leen di sant yéen waa télé bi bi nga xamee ni jël ngeen seen taxawaay ak seenub liggéey yëpp jëmale ko ci diine ak jëf-jëf ju baax, jëf ju rafet. Ñu ngi leen ciy sant bu baax te di leen ñaanal sunu borom taxawu leen, yokku télé bi mu àgg fépp foo xamee ni sii rek télévision ma nga fay àgg. Di ñaanal sunu borom barkeel seen liggéey ak liggéeyu mboolem ku fay yëngu, defal leen xéwal gu yaatu ci daraja alquranul karim. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Kon sëñ Gora, mu mel ni kii egg nañ ci li nga xam ne moom moo di cappaandaw émission ba. Xanaa rek dañuy egg ci ki nga xam ne moom moo di sëriñ bi, mu di sëriñ Cheikh Mbacke, moom tamit mu daal ñuy jox ñaan gi rek ñu daal di yeweeku. Kon mu mel ni kii ñu ngi leen di sant bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéenay jàpp ci daara saa su nekk. Sëñ Abdourahmane Afiye, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare, ak képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi, mu di Cheikh Diop Kane, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaare. Bëgg sëriñ Saliou Xelkom, moom tamit Bokar Ndiaye, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax. Sëñ Abdoulahi Waar Sey, ñu ngi lay ziyaare di la ñaanal Yàlla. Sëñ Waadaan nag moo ñu nekkal ci fi nga xam ne moom moo di bitim réew, di ñu defal li nga xam ne moom moo di émission Kaddu Daara yi. Fépp foo xam ne daara nekk na fa rek, nekk bitim réew, incha Allah rabbi sëñ Waadaan dina fa ñëw def émission bi nga xam ne moom moo di Kaddu Daara yi. Yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan itam te mën a jàpp ci wàllu sponsor jëmale ko ci daara yi, ñu ngi leen di woo ci li nga xam ne moom moo di émission Kaddu Daara yi, ngir ngeen mën a sponsoriser émission bi, ñu am ay itam yeneen i mbir yoo xam ne dañ ko ci def, ndax ñu ngi ciy xalaat yeneen i mbir yoo xam ne sponsor rek moom mooy tax ñu mën a egg ca mbir yooya. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di xaar bu baax a baax ci wàllu jàppale gi jëmale ko ci daara, jàppale bi jëmale ko ci seen bopp, ndax képp koo xam ne jël nga sa alal def ko ci alquranul karim, incha Allah rabbi Yàlla dina la fay àdduna, fay la alaxira. Kon mu mel ni ki mbokk yi sant nañ bu baax ki ñu àndal itam ci wàllu caméra bi, mu di sëñ Góora. Sëñ Góora nag ci tool yi la nekk, gerte gi fi nekk, ki dugub ji sax fi mu ne da ko doon yëy te daanaka ñoragul. Kon mu mel ni kii xelam yëpp a ngi ca gone yee nga xam ne dañuy pëtam gerte ga, moom moo tax fi mu ne nii xamatul lu muy liggéey. Kon mbokk yi, sant nañ bu baax, gërëm leen. Kon mu mel ni ki daara ji ñëwoon mu di daaray sëriñ Maam Cheikh Mbacke ibnu sëñ daan Marema Daam, moom lañ ñëwoon fii nga xam ne moom moo di kër Touba Kër Lay, mu nekk ci maanaam Kër Samba Kane. Fii lañ ñëwoon def ci émission bi nga xam ne moom moo di Kaddu Daara yi. Ki leen ko defal nag mu di seen mbokk, seen xarit, comme ngeen ko baaxoowee di gisee, mu di Soxna Jamilatu Jaxate. Kon ñu ngi sant bu baax yaay daara ji, mu di Soxna Bilo, ñu ngi lay ziyaara bu baax, di la ñaanal Yàlla yokk la. Kon mu mel ni ki sant nañ bu baax, gërëm sëñ Góora mi nga xam ne moom lañ àndal, moom it macha Allah sonn na lool ci émission bi. Sant nañ leen bu baax, sant sëñ Moustapha moom tamit ci yombalal gi. Daanaka Yàlla mi ngi ñu boole ca Sarsara ci, waaw, kon mu mel ni ki diine moo ñu boole ca Sarsara Mauritanie, fa la ñu xamante ba tey tax émission bi ñu mën koo def si fii nga xam ne moom moo di ci daaraam ji. Kon ñu ngi sant bu baax, di sant Yàlla bu baax moom mi nga xam ne moo jël ay niti diine di leen boole. Kon ñu ngi koy sant bu baax ci xamale gi ak réccu wuñ ko, ndax saa su nekk buñ jokkoo ak moom xam-xam lañ ci jëlee. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla fa mu bëgg daara ji yegg mu yeggale ko, li muy bay ci yoonu Serigne Touba itam Yàlla yeggale ko fa mu bëgg a yegg. Kon mbokk yi, sant nañ leen bu baax, gërëm leen, di leen jox dig daje ci yeneen émission Kaddu Daara yi. Kon dañuy dem ci sëñ bi rek mu daal di ñuy ñaanal, ñu daal di yeewee ku fas yéene delluwaat fa ñu jóge woon. Kon mbokk yi, sant nañ bu baax, gërëm leen, di leen jox dig daje ci yeneen émission Kaddu Daara yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
من ظنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما استوى. من ظنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما استوى. أخدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنى. أخدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنى. من ظن أنه يكون أبدا يرضيه بالذي كخدمتي بدا. فغره الضلال والإضلال ينخاد لي منه بالخلال. مددته قبل لدى لبرولي مدحا ونعى عن مثله كل ولي. مددته مدحا لدى ما ينبا مع عيوبي وكفى ذنبا. مددته عند أناس قلوى مدحا كفاني العدا والبلوى. مني إليه خدمة قد لازمت روضته إلى الخيام عصمت. رضي عني سبته جيلاني عليه رضوان الذي أخلى.